Tey nag dañ leen di tegal spécial VAR pour Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall. Ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, gis nañ ko mu ne day soutenir Bah Diakhaté ak consort ñi ngeen gis ci affiche bi noonu. Te ñii mu soutenir ñëpp, kenn ku ne ci ñoom am na loo ko waxoon. Léegi nag dama leen di tegal Khalifa Sall li mu wax ak ñooñu, kenn ku ne bi Khalifa nekkee ci ay difficulté, lan nga ko waxaloon.
Lépp lu Macky Sall nekkee ni, c'est fait avec la complicité de certains dealers de l'opposition.
Déjà ñaata nit la ñu yóbboogum? Ñaata ñoo fi tëdd kaso? Ñi mujj ñi ñooy les Moustapha Diakhaté, les Abou Diallo et tout le reste, ak les Bah Diakhaté et Cheikh Thiam. Donc il y a ak le jeune là, Omar Sow, je sais pas. Donc il y a beaucoup de personnes. Ñooñu, ñenn ñi politique ñu, ñi see dañuy politique.
Dakar sax du ngeen fi dugg. Waxuma laa Khalifa ñàkk jom, Khalifa Sall ñàkk jom, ñàkk rasu, sàcc bañ tëj la, génn la, nga dëgg nekk dëgg bëgg wax.
Moo ko wax barki démb, ma ne la muy Khalifa Sall, li ma Khalifa Sall wax ci Barthélémy Dias ba tax ma moytu Barth. Bokkul ak discours bi muy tenir nii.
Comment?
Dama ne
Khalifa Sall aussi, wax dëgg Yàlla, li ñu ko jiiñ moo ko def, moo def ay fausse facturation, naan day jënd ceeb ak dugub. Bañ demee ci IGE bi mu ne moo ko jaay, waa ji ne man xaw ma fu maire Ndakaaru nekk. Ñu xool secrétaire général, secrétaire GIE bi, mu nekk secrétaire directeur administratif et financier de la mairie de Dakar. Ñu dem ci ñi nga xam ne ñoo waroon di réceptionner ceeb ak dugub, ñu ne leen dara nu gis dara. Kon foofu il a fait de la fausse facturation. Kon lañ ko jàppee moom moo ko def. Mais li garaaw.
Ñoo ko déggandoo, mbokk yi. Khalifa Sall nag kenn xamul lan la bëgg. Moom daal, ni ma ko jàppe daal, mooy koo xam ne ci système bi la juddoo, ci système bi la yaroo, da doon dund ci système bi, bëgg a continuer di dund ci système bi. Te jamono yi ñu toll nag, dund ci système bi yombatul, parce que Pastef moo ŋànk réew mi, te 50 ans yii di ñëw Pastef moom mooy téye réew mi. Kon na Khalifa Sall, boo nekkee en retraite, da nga koy xam, nga teel koo anticiper balaa muy trop tard, balaa ngay ñaaw ci xare bi.